Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi sant ñi ma bëgg ñëpp. Ñu bëri woonan ma ne ma lii bu ci duggati, bu la ko kenn deflooti. Ok, man nag dama leen doon jàppale, di leen dimbali nag, ndax Pawlish moo woone ma Ndeye Lo dafa fay vocal yi. Gis ngeen enregistrement yi, defal ko benn vidéo nga ne dañ ko doon katt ci hôtel nangam nangam. Ma bañ, billaay di joxe sax mën na koo gérer. Ma ne ko lii du ma ko def, ma def ko nag, comprendre nga. Après léegi ñoom ñu dugg wax seen i wax. Après buñ génnaate def vidéo naan dañ may jéem a détruire, yàq nañ ko parce que seen i audio ñoo fi nekk ak seen i message. Man nag li may jéggalu mooy lii du ma ko defati parce que lii day yàq sama crédibilité. Yaa ngi dégg? Day yàq sama crédibilité. Yaa ngi dégg? Yii moom dootu ma ko nangootali kenn. Mais loolu du ay yàqu Adamo. Adama daanu na tey, def na lii. Xam nga kañ lay daanu? Samay koy ngeen yeroo ko, ngeen génnee ko fu may kattee man, ngeen wane ko comme ni may tojee seen lëfal nday matin ce soir, wala ngeen yónnee samay koy, wala may katt nit. Loolu waaw, mën ngeen maa daaneel parce que damay tere lu bon, di def lu bon. Mais saar yii nii maa ko def, maa def erreur ndax maa leen fekk si. Ba ma jéggaloo ba pare, ba teg vocal yi, ba ku nekk xam dëgg bi fan la féete, du ma fa yem, déedéet. Ñii faaw ma daamine seen lëfal nday kenn ku ci nekk. Danoo jógoon pour réduire ma, yàq ma, def seen bës pour tuutal Adamo. Bu ko defee Sénégal naan Adamo lu mu daan wax day fen, Adamo da daan mise en scène, gel mi mu daan woo du dëgg. Tuuti ngeen ci. Man ku ma mas a annoncé daa fekk ma yor sa vidéo. Ku dem site porno bi xam li may wax, ku dem ci bébé porno xam li xew, ku dem seen porno xam li xew. Ku ma mas a indi rek yor naa sa vidéo muy preuve bu leer. Man du ma mise en scène. Pawlish, du ma yow, du ma yow miy jël ay nen di ko teg ci oto ñu lay filmer pour nga ne dañ laa liggéey. Du ma yow miy dem ci site yi ñu lay bindal ne affaire góor jigéen nga, da nga doon kattante ci benn hôtel. Man du ma yow miy jëm soow di ko xam bàyyi Ouzin Keita pour bës. Loolu yow lañ ko xamee, pas man. Man boss day néegi xam na ne lu ma mos a wax dëgg la. Maa tooñ sama bopp di yàq sama crédibilité. Nga may woo, preuve yëpp wane naa ko, naan ma defal ma lii. Ndeyloo daa fay, ndeyloo ku ñàkk fay da nga. Jigéen da ngay am fulla sa bopp, am dignité. Del bii nii bës bi yaa ci gën a sonn parce que yow jigéen nga, da nga war a sëy. Yow ay yow sax da ngaa dof, wéroo, yaa ngi oos tilim. Mu naan damaa am fulla, du ma kattante. Xoola sa ween yi ni mu wàcce, sa ween yaa ngi mel ne mbuusu ndox. Ku la xool xam ne caga bu perte nga. Ñu lay utiliser rek ndax bës dinaan ay kattanteeg lépp yow la. Mais yow loolu sa problème la. Mais li ma la xamal daal mooy yow ndeyloo sa data bi yàqu na ba pare. Li may def mooy 4000 personnes ñoo may seetaan. Sa data bi lay ubbi ndayam ba mu yaatu, dugg fa, samp fa ay toolu olive di ko arrosé, dugal 2000 personnes ñu arrosé olive yi, arrosé olive yi ba olive yi màgg, ma dindi seen ndey, dugalaat 2000 personnes ñuy watt olive yi di ko def ci saaku yi ba ban watt ko ba olive yi set, ma génneewaat seen tuunu ndey nag, dugal 4000 personnes yépp ci sa biir data bi, ne leen xoolal ku natt yaa moom. Gratuit la, gars yi amuñu liggéey. Sa data bi lay transformé toolu olive. Maa la gën a dee fuuf. Guddi live bi Instagram bu bees bi, jàpp leen ko. Xoolal sama bio TikTok, laal leen Instagram bi, mi ngi foofu, ngeen abonné ba guddi incha Allah. Pawlish Mbaye, yow moom xam nga nan laa lay def. Comme que yow bës jaral na la rey sa yaay, bës jaral na la nga joxe sa rakk ñu katt ko, bës jaral na la nga créer lu ne ci àdduna bi. Man maa tooñ sama bopp, doon joxoon waali di la defal sa bëgg-bëgg, ngay wëññeeku di ma réduire, di naan mag may jaxaseeg Sénégal yi. Da nga cee tuuti. Man doomu séeréer laa, damaa liggéey ba yegg fii. Kenn mënu maa yàqal ci àdduna bi ndax mosumaa def scénario. Ku ma mas a yor sa vidéo dëgg la, ku ma mas a annoncé kat nga sa data yaay ñëw, mënoo maa yàqal sa scénario de la réer. Tey nag bu ma ne laa dinaa daamine sa lëfal nday Pawlish rek, dinaa daamine sa data yaay. Man maa la ko wax, foo mën a jaar dinaa répili sa lëfal nday. Lii moom man maa la ko wax, dootoo ko defati. Dinaa araw sa dayi ndey def ko laax. Yaa xam ndax laaxu karaw lay doon wala sanqal wala tege dege. Soow mi yow yaay choisir. Am na soowum tege dege, am na wayal, am na soow piir. Yaay xool ban soow nga bëgg, mais foo jaar ma poñ si sa lëfal ndey. Wasalaam, ba guddi incha Allahu rabbi. Du yombee noonu, affaire yi kenn du ko bàyyee noonu. Man nag pare naa ci, leeral naa.